Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat na ci juróom-ñetteelu pàcc bi jëm ci yoonu géej gi ngir waajal màggalu Tuuba. Di leen nuyu, di leen ziyaara ak fépp fu ngeen mën di nekk, muy kippaango yi nekk ci réseaux sociaux yi, ni ñuy safoo Xam Sam Réew TV, waaye fàttewuñu itam Sëriñ Bamba Meng ak support Xam Sam Réew ca Amérique. Kippaango yi safoo mboor yépp, sàmm sunu mbat yi, cosaanu Sénégal, yéen ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Moo leen waxoon ni leen ngir njëkkante ak waxtu yi rek moo tax ñuy tënk ziara yi. Mbokk yi, bi may tàggoog yéen ci juróom-ñaareelu pàcc bi, maa nga woon ca rapport bi nga xamante ni l'administrateur de Saint-Louis Leclerc def na ko ginnaaw bi mu jël see sëriñ bi Mbakke Bari ba ñu egg Ndar, muy nettali kilifaam gi ko yónni woon doon gouverneur yoon wi na mu demee woon. Ñëwoon naa ak yéen ba muy wax ni borom Darul Muxti ñëw na fekk ko fa mu campé woon, te mu ko doon tiital, dajale soldaar ya, te mu wax ni daf maa xool rek dal di muuñ. Kon foofu la ñu toll woon, dañuy jàll rek. Moom Leclerc di administrateur cercle bu Ndar, gannaaw ba borom Daaru Muxti tàggoo ak moom foofe mu campé woon, ma ngay wax ni bëggoon na ma sax ci leerug weer wi ci guddi gi, ndax booba 17 fan ci weer guddi gi li tubaab di wax clair de lune, ñaane bëggoon naa ja topp leerug weer wi ngir dem rocceeku dem Mbakke Bari ci guddi gi, ndax nee na sunu diggante ak Mbakke Bari ay kilomètres yu néew la. Mu ni bii 8 waxtu di jot ci laa woo Interprète bi muy Dakatro interprète ngir jox leen samay ndigal yu mujj, ay samay instruction bala ñoo jóg ngir songi Mbàkke Bari. Dama leen xamal ni leen yéen kenn ku ci nekk moo war a nekk ci boppu mbooloom soldaar mi mu jiite. Mu ni jamono jooju ma leen di wax loolu nag, ci la ma Mariane fekk si fi ma nekk, ànd ak 60 gawar yu bàyyi ko Waalo, nga xamante ni Barak moo leen yebal ngir ñu ñëw jàpp lee si ma ci cong bi nuy waaj a songu Mbàkke Bari. Mu ni ka ñuy wax Aliyu itam ma nga ca topp, moom itam ak ay soldaar, meneen mbooloom soldaar moo xamante ni bii ñoo ëpp gawari Waalo yi bàyyi ko Waalo te ànd ak Mariane. Mu ni mbooloom Aliyu moom itam bi ñu egsee rek nes tuuti lañ ca teg, Songo moom itam egsi ak soldaar sa mu jiite. Nee na bëkk néegu buur Njàmbur ñëw na ngir di ma yëgal ni ma Ibrahima Njaay nee na sa ndigal rek lay déglu moo soldaar yi mu jiite ngir jubali songi Mbàkke Bari mook soldaar yi mu àndal yépp. Mu ni nag Ibra Faati di rakki sëriñ bi, li tax ma ni leen tubaab yi seeni mbir dañuy wax di weddi seen bopp ci biir wax ji, ndax boobee muy jéem a tiital borom Daarul Muxti, gannaaw bi dégg nga mu ni bëggoon naa topp guddi ngir dem Mbàkke Bari, waaye soldaar yi mu wax muy bàyyi ko Waalo, muy gawar gi bàyyi ko Waalo ak Alioune mi nga xamante ni bi moo ànd ak ñoom ak Songo moom itam ak i soldaaram. Nee na jëwriñu bur Njàmbur nee na ko Ibrahima Ndiaye yow rek lay déglu ngir dem songi Mbàkke Bari. Mu ni nag rakki sëriñ bi bi mu gisee soldaar yi may dajale, ci la ma wax ni ma sa soldaar yi ngay dajale nañu toog fii, man jox naa la sama kàddu, su ma demee sëriñ bi dana ñëw ci waxtu wi ma waxante ak yow. Nee na ma nungul Ibra Faati muy borom Daarul Muxti loolu yi mu ma wax, mais le maa ngi koy xamal ni ko nag li nga ma wax nii bu deñee danaa ànd ak sama gawar gi nga xam ne ay nit yu ñuul lañ, nga xamante ni bari nañu te man rek la ñuy déglu. Li nga ma wax bu deñee dinaa ànd ak ñoom ak soldaar si ngir songu Mbàkke Bari jël Ahmadou Bamba ci mu neex ko ak mu naqari ko. Te bu boobaa man maay war jiitu ñu topp ci man. Lii nga ma wax daal, boo ma manqué de parole, j'attaquerai quand même le village à l'heure convenue.
Maanaam waxtu yi ma wax yow daal, buñ ci eggee te sëñ bi génnul, dinaa songu Mbakke Bari. Nee na borom Daaru Muxti daal di fay bàyyi ko jëm dellu Mbakke Bari, maanaam jëm Mbakke Bari. Loole sëñ Abdou Lahad waxoon, nee na ba muy dem mi ngi ànd ak ñaari interprète, maa ngi jégalu, muy Fara Biram Lo di Ma Abdou Lo ak Amadou Ndiaye. Loolu sëñ Abdou Lahad doon nettali, ñaar ñii ñoo ànd ak borom daaru bi jant sooyee. Ñu ni ñoom, maanaam Ma Abdou Lo ni day fanaan, ni borom daaru nañu fanaan ba suba ndax bëgg li mu waxoon deñ. Borom Daaru Muxti ni ko moom du fanaan, mu boole ko Ahmadou Ndiaye mi. Ba ñu doxee tuuti la Ahmadou Ndiaye dàq aw fasam ñu faraj ci biir guerre bi. Mu ni nag waaye ca suba sa di le 10 août ci la sëriñ bi ñëw, na ko Ibra Faati waxe woon ca waxtu wan waxoon. Fii nag lay wax ni bu nu sukkandikoo ci waxi Leclerc mi, dafay mel ni li mu doon wax xaaruñu sëñ bi Jeewal. Dafa mel ni ñoom ba ñu xëyee kon waajoon nañu ngir ñëw Mbakke Bari, ndax dafa wax ni le 10, le marabout se rendit à moi à l'heure convenue et vers 2 heures de l'après-midi nous étions de retour à Jeewal. Nee na 10 fan ci weeru août di 18 fan ci safar, sëriñ bi ñëw na wuy si ci waxtu wa ma waxante woon ak Ibra Fati, muy tolloog tisbaar di 2 heures ci bëccëg. Mu ni nag ci lanu dellu si Jeewal. Kon dafa mel ni sëriñ bi fekku leen Jeewal, mais dañu doon gàttandu bi sëriñ bi ñëwee ci ni mu waxee moom, ci la ñu ànd ak sëriñ bi dellu si Jeewal. Mbiru xew-xew yi xew Jeewal itam daf koo tëb, ndax la tax ñu fanaan Jeewal indiwu ko ci rapport bi. Bi mu waxee ni sëriñ bi génn na ci waxtu tisbaar la egsi, nu ànd ñëw Jeewal. Lan la ca rek dafa wax ni sëriñ bi ca suba sa bëggoon naa fa muy dal ci Kokki, di dëkk boo xamante ni bii ña ko fa gëm daa bari lool. Loolu moo tax ma waajaloon sama bopp, ndax Kokki dëkk bu bari ay murit lañ, ñu gëm sëriñ bi. Loolu moo taxoon ci suba gi rek ci laa yónni ndaw ci buur Njàmbur, ni ko Ahmadou Bamba moomu na ko samay soldaar wattu fi muy dal, nañ ko garde. Waaye buñ ko bàyyi ak waa Kokki, na ko interprète yi ak garde yi contrôler. Nee na gaaw boobu di 10 fan ci ngoon, maanaam bi sëriñ bi ñëwee, loolee ma doon xalaat ni buñ demee Kokki sëriñ bi na ko garde yi ak interprète yi garde.
La ma waxoon am na, ndax matuwaay yooyu ñu jëloon yépp teewul xaw na noo am ak roofaloo, am congu échauffourée, ndax bi ñu xëyee bëgg a dem, ay yuux, murit yi dañoo daanu ay jël ngir bañ sëriñ bi dem. Nee na yuux yu bari moo jib ak ay yëngu, ba tax na ma Abdoulo mi nga xamante ni bii moo nekkoon ci bopp bi doon na menacé di xupp taalibe yi ci ëppoon ak yëngu ngir nu man am fu nu jaar ba génn ak sëriñ bi Kokki. Mu ne bi ñu ñëwee Belel Diop, interprète boobu doon Amadou Ndiaye mi nga xamante ni moo nekkoon ci l'avant-garde bi, moo jiitu woon. Nee na bi mu ñëwee Belel bëgg a wëgg fas yi mu yoroon, waa Belel dañ ko tere seeni teen. Ñu ko doo fi wëgg say fos. Mu ni nag altine ji nga xamante ni bii mooy 12 fan, nee na ci suba lanu egsi nu nag soldaar yeeg ñëpp Louga, te amaatunu beneen jafe-jafe gannaaw ba nu amoon Kokki ak waa Belel Diop mi nu tere seeni teen. Mu ni gouverneur nag du jar may dellu siwaat ak yow ci xew-xew yi nga xamante ni bii xewoon na fi ci atum 1891 ak 92. Du jar may dellu siwaat ci xew-xew yi xewoon ci 1891 ak 1892, ndax le directeur des affaires politiques muy Merlin moo ma ci gën a tàggatu, moo ma ci gën a tàggatu moom. Kon dama ko koy bàyyee moom mu indi laat la xew-xew yi xewoon 1891 ak 1892, mu indi la ko ci rapport am. Xew-xew ya mooy moom Leclerc mi rapport am bi mu defoon ci le 10 juillet, ca la doon kàcci di wax ni dañ noo waxoon ni sëriñ bi tuxusi na Njàmbur ba tax nga yebaloon ma, ak wax ni sëriñ bi ñëw na Ndar ci gouverneur ba jébbal ko ay taalibeem. Jéggulu te loolo dara amu ca. Kon nee na ko xew-xew yooyu dama koy bàyyee ak le directeur des affaires politiques muy Merlin, dana ci ñëw ak yow. Man duma la wax lu dul li nga xamante ni bii mooy li xew ci cercle Louga, cercle Saint-Louis. Maanaam nee na gouverneur, man lële dama koy bàyyi ak le directeur des affaires politiques. Man nag dama lay wax rek li nga xamante ni moo xew ci cercle Ndar bi ci ay weer yu yàggul rek. Maanaam xew-xew yi bi mu fi xewee ci cercle bi yàggut.
Man mu ni man dama am mbetteel, xaw ma woon ni importance bi moom la Ahmadou Bamba am. Ndax amoon naa pexey jàppoon ko bu yàgg, maanaam njuumte li ma def, li mu bëgg a wax ci buñ ko doon leeral daf ni daal li wolof yi di wax ni xeeb saw xal mu lakk sa dàgg, maanaam importance Ahmadou Bamba xaw ma ko woon nii ma ko xamee, da kon jàppoon naa ko bu yàgg. Loolu moom sama njuumte la, waruma ko woon a bàyyi mu nguyaay, waroon naa ko jàpp bu yàgg. Mu baamuwaat la mu waxoon ci rapport ba ni sëriñ bi ñëw na Ndar ba jël ay taalibeem jébbal leen gouverneur, te loolu di kàcc yi kese. Mu ni loolu nag lam ci bëggoon mooy mu am liberté nguyaay. Nee na sëñ bi egg na sax bay kalaame taalibey boppam yi nga xamante ni ñoo ci ëppoon ay yëngu. Yi laa leen ni moom la noonu yoon wi di tànn di ko génne, te fekk na li ñuy wax ay kàcc yi kese la, dara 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 wéru ci. Mu ni nag loolu bu ma ko teeloon a jàpp kon loolu yëpp du ci xew. Kon mbiram lijjanti woon naa ko bu yàgg. Ndax lu jiitu mu doon ñëw di la jébbal taalibeem yooyu, booba laa ko waroon a jàpp. Mu ni ko nag fii nu toll nag Ahmadou Bamba yaakaar na ni la mu defoon bu njëkk dana ko mënaat. Tax boo waxee ak moom fi ñu toll daf lay xamal ni la man maa ngi ci sama jaamu Yàlla ak samay téere, li taalibe yi def yëguma ci dara. Mbokk yi, fii la ñuy yemale juróom-ñetteelu pàcc bi, ndax li ñu joxoon ci waxtu mat na. Kon dama leen di jox rek dox daje ci juróom-ñeenteelu pàcc bi di neuvième épisode. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéwal yi.
Amadu Rabbi al-Azim hamdan katsiran.